Wax bismillahi rahmaani rahim. Kun kaatiman lidduri wal bu'sa tanal xasdan wa taalul jiili yaa mutaallimu. Day mel ni sëñ bi nee na nit kuy jàng du ñàkk ngay am ay lor ak wañso, ay ñàkk ak ay feebar ak yu mel noonu. Bu fekkee ne da nga xam ne yow lii sa jubluwaay ci sàkku xam-xam mooy nga jiitu sa maas, am lu ñu bari amul wala lu kenn amul, la nga bëggoon nga am ko, nee na na ngay nëbb say lor ak say wañso, sa ñàkk bu kenn xam na nga koy nëbbu, tooñ giñ lay tooñ bu kenn xam, ba ku la gis jàpp na sax yow amoo benn jafe-jafe. Moo tax mu ne laa tuksiri shakwa, bul bari ak jàmbat, jàmbat bu mënta ñàkk bu ko baril. Fa kun mutajallidan xatta tazunna annaasu annaka mun'amu. Nee na na ngay doon ku dëgër ba nit ñi sax buñ la dee gis dañuy foog ne yow ku am xéewal nga, ku amul benn jafe-jafe àdduna, fekk na danga nëbb rek say jafe-jafe. Waxaat na itam ne nit ki buy sàkku xam-xam mën naa am day xiif ak mar ak yu mel noonu, te yooyu yëpp dina boole yooyu yëpp mu di ko muñ. Waaw, moo tax mu ne fal ilmu laa yu'ta liman yaxsha tawan. Ku ragal xiif Yàlla du ko jox xam-xam. Bal rabbuna abdan saburan yulhimu. Ki Yàlla di jox xam-xam di ko jox ilmu zahir wal batin, wax ilham, moom lañuy defal ab waliyu nga xam ne suñ borom dangay jàng la nga xam, mu xamal la la nga xamul. Moo taxoon ne al ilmu la bi kasrati riwaaya bal innahu nuuru ma'a diraaya, ak wattaqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Dafa am xam-xam boo xam Yàlla la koy ilham, nga boole kook li nga xamoon jàng ko. Boo ko bëggee da ngay muñ, doon ab muñ saburan, mooy ko sax di muñ. Kuy sàkku xam-xam nee na da ngay nangoo jël dars bu bees. Waaw, saa su ne da ngay sax di jël dars bu bees, nangoo yër, nangoo muraajaa, ñemewaat xiif itam. Ndax bu fekkee ne bañ a tardé añ wala ndékki wala reer dana tax ngay mën nga jëm fa, nee na loolu day tax doo am xam-xam. Kon kuy sàkku xam-xam da ngay nangoo jël darsu bees. Moo tax mu ne daawimi ala darsil ulumi mutaalian yaa wayhatim sin li tawa yatajamjamu. Beneen ndénkaane bi mooy kuy sàkku xam-xam bu mu ittewoo wërsëg, na ko xam-xam bi ñor, te xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo garanti wërsëgam. La tastaxil bi rizqi, bul soxla wërsëg, is rabbul wara mutakaffilun rizqa allazi yata'allam. Kuy sàkku xam-xam suñ borom moo yor wërsëgam, da ko koy dajaleel rek te dana ko jox. Beneen bi dénkaan li tam nee na nga ragal Yàlla, te it ragal Yàlla nag li koy wane mooy nga wattu diineem ji, ndax moytu ko lool mooy Yàlla, ndax suñ borom du jox xam-xam en tout cas ki nga xam ne day mooy Yàlla ak tooñkat, suñ borom du ko jox xam-xam. Waxshal ilaha li diinihi mutaxaafizan is la yanaalu al ilma aasin mujrimu. Am na feneen boo xam ne inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin wala afnal funun. Kon jàng ba jeexal funuuni xam-xam yi te ragaloo Yàlla it, loolu du doon xam-xam, ndax innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Am lu muy moytuloo nga xam ne xëy na bàkkaar yi bari na, waaye lim ci gën a moytuloo nag mooy lu mel ni ruur ay tool, jaxasoog jàmbur yu jigéen. Moo tax mu ne ñooñu moom moytul mooy Yàlla gépp, waaye da nga leen ci jiital. Naa il kawaa'iba wal gawaaniya, jongo may ndaw yi ak yu mag yi, ñi nga xam ne xëy na dañoo toll ci ay jànq, di am ay 15 ans, 16 ans, 17 ans, 18 ans, seen kanam gi tàmbali jóg. Wal gawaani ak jongoma yi, nga leen beru, ndax boo leen jegee foog ne danga ca mucc, doo ci mucc. In tannu minha min radan la taslamu. Waaw, jege leen ba mucc ci ñoom loolu yombut. Moo tax kan danga leen di moytu, di leen daw, te di leen dawee système. Waaw, beneen ba itam nee na booy sàkku xam-xam na nga jiital àdduna, na nga jiital alaxira. Waaw, na nga jiital alaxira, di jàng ngir ëllëg sa alaxira neex, bay jëlee jënde sa àdduna nga jiñ ko jënde alaxira. Ndax bu dee jege mën ngaa jàng am noo mel ba nit ñi jublu la, mel ni àdduna dala jublu.
Waaye bul jënd mukk àdduna di ko jaay, di bul jaay alaxira di ko jënd àdduna, ndax loolu day mel ni àdduna lëndëm la, alaxira leer la. Ku jënde sa alaxira jënde ko àdduna, nee na danga ko rëcc bu baax a baax a baax. La tashtari dunya bi uxra ya fata, man baa nuuran bidduja fa sa yandam.